Man la Biram Ndiaye Rose, di doom ci Doudou Ndiaye Rose, bokk ak Balla Naar Ndiaye Rose, baayu Kiné Ndiaye ndey ak baay. Suma rakk la, mais mën naa ne man duuma woon magam, baayam laa woon, parce que bi muy génn àdduna ci suma loxo la génnee àdduna. Mooy dafa ñëw vacances, tombeek suma doom am problème, mu war a ñibbi, mu ne du ma ñibbi tant que suma frère doomam association yi mu nekk jeexul may door a ñibbi. Bàyyi appartement am, ñëw dëkk suma kër, may fanaan ak moom guddi ak bëccëg. Bi muy gaañu, 5-5 ñoo doon football Sénégal Japon, mu yóbbu ma, ma ànd ak moom, mu football ba pare, ñu jaar saison, mu jënd hamburger, ñu ñëw suma kër, mu sangu, ma sangu, ñu toog di waxtaan. Sama heure tëdd jot, ma ne ko man maa ngi tëddi, mu toog di wax téléphone, ma bàyyi ko suma salle mu toog. 5 heures du matin mu fëgg ma, ne ma: "Biram, jógal." Ma ne ko: "Balla, lan la?" Mu ne ma: "Sama fii mooy metti." Ma ne ko: "Fii?" Ma jóg di waxtaan ak moom, di ko waxtaanal ba Yàlla def mu ne ma tane na, nice. Ma duggaat tëdd. Ñu demaat tuuti, mu fëggaat ma, ne ma: "Jógal, yóbbu ma hôpital." Ma jël ko yóbbu ko hôpital fii. Ba ma ñëwee, docteur yi jox ma ordonnance, ne ma demal nga jëndi ko. May wut pharmacie 24 heures, Almadi laa ko amee. Bi ma ñëwee, ñu defal ko garab bi, mu woo ma, téye suma loxo. Bi mu téye suma loxo, ma gis mu may bës. Ma ne ko: "Balla, yaa ngi may bës, yaa ngi may gaañ." Man ma: "Dara grand, damay dem." Ma ne ko: "Non Balla, bàyyi li ngay wax, lan mooy sa problème?" Ñuy waxtaan mag moom ba mujj bi mu sedd ci sumay loxo. Mais kii toog yàqul woyu baayam, yàqul woyu famille Doudou Ndiaye Rose. Dafa bokk ci ñi ñuy sagoo ci njabootu Doudou Ndiaye Rose, rawatina sët, bokk nag ci les meilleurs sët de Doudou Ndiaye Rose. Fu Doudou Ndiaye Rose yeggoon ci star, Kiné Ndiaye yegg na fa. Yàqul woyu maamam, yàqul woyu baayam, yàqul sunu way. Muy xale bu baax bu nu yar, boo xam ne lépp lu ko waay waxal rek, lépp lu ko waay waxal da nga ko sos. Demul dëkkul, liggéeyam, dund li muy dund, lu mu ci am ay baayam, lu mu am yaayam, lu mu am maamam. Xale bu réglé, parce que su fekkoon dafa mel neneen, ñun ay baayam lañu, am nañu fulla boo xam ne fi ñu dem ci àdduna, Kiné Ndiaye demu fa. Dëkk yi ñu dem, Kiné Ndiaye demu fa. Bu meloon neneen, duñ fi teg suñu tànk nag, ñun kenn moomuñu. Waaye xale bu loxoom setee, mu am bëgg-bëgg di daw ngir waajur, di daw ngir maam, di daw ngir yaay, bu xewlee kenn waruñu fa jiitu. Place bi nag di nga ko am fu ne. Ñaanal naa la, sa maama ngi nii toog di ajaratu Aram Ndiaye, ñu dénk ko Doudou Ndiaye Rose te dara ñaawul. Li ñuy jooy ci moom mooy sunu papa yéex a dem, mais moom bu Doudou Ndiaye Rose ñëwaatoon defaraat toogaayam. Ajaratu Aram Ndiaye uuf na njabootu Doudou Ndiaye Rose, uuf na ku Doudou Ndiaye Rose sax jurul. Kon tey bu toogee ba fekkee sëtam am lu mel nii, tata moo liggéey loolu. Mais Kiné Ndiaye daal, ñu ngi sa ginnaaw di la wax ni salon bi suñu salon la, ñu ngi si woo Sénégal, di ci woo adduna bi yëpp. Man moom bëgg naa balaa may dem sax jënd fi ay bagages immédiatement, parce que booy jaay dara ni ñun ñoo si war a njëkk a dugal suñu doole ba kuñ ci fekk si mu fekk suñu. Mais maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla taxaw. Sama doom, suma xarit, moom bu doon góor, maama mi ngi ni, bu doon góor man lay tudd, parce que keroog bi ñu koy ngénte, papa mi ngi football ci terrain bi, man maa toog ak sama papa. Papa bi ne ma: "Ana baal naa?" Man ko: "Baal naa, man la yónni, nee na ko tuddee nangam." Mais bu doon góor tey, Biram Ndiaye lay tudd. Kii ma yor ko ci yople soow chaque jour, man këram maa ko doon fab nii. Suma xarit la, baayam di suma xarit nag. Balla Naar, Yàlla na xëppee àjjana, xale bu baax. Kon nag lii nga def ni yokkati nga daraja Doudou Ndiaye Rose. Kiné, ca kaw ca kanam. Merci beaucoup.
Mais Kiné dafa bëggoon soow de.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi?
Man Adja Aram Ndiaye Rose laa tudd.
Macha Allah.
Di maamu Fatou Kiné Ndiaye.
Macha Allah.
Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama ñaari waajur. Di sant Alaaji du Ndiaye Rose. Sunu wasil boobu bu baax boobu nga xam ne li ñuy jooy si moom mooy ni mu génnee àdduna rek. Muy nit ku baax. Yar ñu, yar waa njaboota yëpp si lislaam. La yar leen si jub. Yar leen si lu baax. Lii bu ko fekk woon tey na kontaan.
Ndeysaan. Tey jii lan nga ñu mën a waxaa ci sa sët bi di Kiné Ndiaye?
Di sant Yàlla. Ndax Kiné Ndiaye mii mu ñu koy wax Fatou Kiné Ndiaye.
Duppi ke Kiné Ndiaye ma sa États-Unis ba ma koy yar at la am. Bi ma amee un an lan ma ko jox. Bi ma amee un an laa ko yor. Avant un an sax, ndax un an mu ngi ko fete sama kër. Maa ngi ko fetale sama kër. Papaam soog a génn, soog a génn. Daan ànd ak papaam tourné 3 mois ba mu toog ba si yàgg ne moom dafa bëgg a génnal boppam. Dafa génn ba sa gannaaw ëllëg sa moom mu war a am un an. Ma woo ko ne ko yow sa Kiné day am un an, mu ne ma maa ngi soog a génn tata, kooku sa doom la, sa lépp la. Muy sama doom nag di sama caat. Papa daf ma daan fii rek moom, ndax papa mooy sama caat.
Macha Allah.
Bu ñëwoon fekk ma yor ko, mu ne ma yow mi nga xam ne talatoo ma léegi ndax sa caat mi, ma ne ko.
Bul jooy, bul jooy. Kiné, bul jooy.
Dëggal la Yàlla.
Yow kàddu laa koon ba li daan rukudu.
Góor gi ndar ndar la, góor gi ndar ndar la, góor gi ndar